Mbégte mu rëy ànd ak yéen ci rajo Futur Média, am mbégte mu rëy ànd ak yéen ci xalaas ni ñu ko baaxoo lundi ba vendredi. Mamadou Ndoye Bane, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar sama waa ji, di la béggee bu baax a baax, di ziar passe partout, di ziar sa gos bi fu mu ne moom.
Ma nga ca nu mu tëdd ja.
Thiès kaay.
Aba Soja.
Aba Soja.
Waaw, ma nga ca Aba Soja. Wax dëgg nag, réew mi soxla reetaan. Fi mu nekk dañoo coincé Ndoye Bane. Waaw.
Ah, loo leen teree rek?
Ah, yow it gan gi fi dugg si bëgg a yeewi béy.
Ah, est-ce que fekk fi gan yu gën a garaaw?
Ah, corona bi.
Waaw.
Corona bi kay fekk fi lu gën a garaaw.
Barke Rasulaay, fekk na fi lu fi gën a garaaw.
Non, bu doon suñ ganuk bopp, d'accord na. Bu fekkoonte ne ñun ñoo ko moomal suñu bopp, danañ ko gérer suñ bopp. Mais ay nit a ñu ko indi, ñun xamuñu ko.
Sama gaa yi nañ xàppi ree ki nga nit benn yoon lay dee.
Yaa ma laaj daal fu Aba nekk.
Waaw.
Nee naa la ma nga Thiès. Di préparer Aba Show. Parce que réew mi soxla reetaan. Ca la nekk.
Awaa, xanaa newuñu di ko na ku ne toog dëkk ba mu ne en attendant.
Non, réew ma nga nekk.
Lu muy déplacé wu.
Déedéet, Sénégal dégg ko fenn fuñ quarantaine. Na ku nekk te toog réew ma nga nekk la ñu wax.
Non, Aba Show daal jaaxal nañ ko rek.
Mais ba yaa ngi ci jàmm.
Ñi ngi sant Serigne Touba rek, ñi ngi sant bu baax.
Tàllal loxo
ñi ngi sant waa na ñëpp am jàmm rek, Njaay. Na ñëpp tàllal loxo yi te naan amin, na nit ñi am jàmm ak salaam. Waaw, na ñëpp am jàmm foo ay mënti ne yàlla na la yàlla may jàmm. May lay xewal, may lu sutura. Waaye gars yi dañuy ñaan am sutura. Yàlla na yàlla yokk sutura ci réew mi. Yokk sutura ci nit ñi, yokk sutura ci kër gi, kër yi. Yokk wërsëg yi ci biir kër yi. Yokk wërsëg yi ci borom kër yi. Te am jàmm ak wér gu yaram.
Waaw, doy na nag.
Na ko Sénégalais yi am ci réew mi.
Ban.
Sénégalais yi ne bitim réew nañ ko am. Njaay, bàyyil ma ñaan gars yi tey la ajuma, Njaay.
Boo màggetee doo neex a dëkkal. Xam nga Oustaz Abdou Karim Ba.
Waaw.
Paa bi def émission firi gént.
Waaw.
Émission une heure de temps lay am.
Waaw.
Bu ñëwee ñu teg publicité 10 minutes. Mu nuyoo 10 minutes.
Waaw.
Ñaan 10 minutes.
Waaw.
Mu nekk ñaata? 40 minutes.
Tàggatoo 10 minutes.
Tàggatoo 10 minutes, 10 minutes lay jël téléphone firi ci gént ndax ñaan gu bari ak ñaan da nga koy def sa xol.
Waaw, mais xam nga rek na gars yi di Njaay, nañ ñi am tey la ajuma rek moo tax Waaw, ñaan.
Waaw, baax na, dégg nañ la. Neel comme d'habitude rek, yàlla xam na li nekk sa xol. Passe partout, nuyu naa la.
Maa ngi delloo ziar Ndiaye. Maa ngi lay Ban
Njaay nee woo amin de, Njaay.
Ci xol laa ko wax.
Te Ndiaye teranga la ma xëyee de.
Ah.
Barke Rasulullah. Teranga ju fort sax.
Ma ne may grand frère am te musu benn yoon la ma musa tere ora montre ba, waaye ba montre mi réeree da koo nangu.
Teranga ju fort. Maa ngi lay ziar bu baax, di ziar auditeur xalaas yëpp.
Dégg fa ma génn de.
Waaw.
Ba montre mi réeree daa nangu ba mu ma joxoon de.
Voilà, maa ngi nuyu sama gars yi waa Kaaru Fajar. Ay siyaare ñëpp.
Waaw, ñëpp yal na ñëpp am jàmm rek, Njaay.
Amin waay.
Waaw, di nuyu waa Sénégalais yi ne bitim réew.
Amin, amin, amin.
Surtout Amérique.
Amin waay.
Mère Emma. Waaw, mère Fatou Gaye Emma. Kooku moom day yeewu déglu xalaas tëddaat.
Amee, yàlla na ko yàlla fay.
Amin.
Ah.
Yeewu tëdd déglu xalaas Waaw.
xalaas tëddaat boole koog di ñaan. Ndax ñun bu ñuy wax ak mag ñi pour ñu yee xale yi la.
Waaw.
Bu ñuy wax ak xale yi pour ñu yeewu la. Ëpp ñu fi xel kenn, waaye sañ nañu lu waay dund.
Ah.
Ne maa ko dund.
Waaw.
Ñu ne la kii ko dund, lii ko ci dal, moytu ko.
Waaw, moytu.
Madame Diallo may mun a fal Caaroy Azur la nekk. Suñu benn yaay bu baax la.
Waaw.
Madame Diallo may mun a fal Caaroy Azur.
Waaw.
Sànqit maa ngi dégg.
Waaw.
Suñu beneen yaay boo xam ne.
Waaw.
Mama Mati Silla moom Medina Baye.
Waaw.
Kaolack ko Waaw, mi ngi leen nuyu bu baax.
Medina Baye. Waaw.
Ban.
Waaw.
Démb ci xalaas dafa am fu ñu nekkoon.
Ndiaye, balaa dem ci xalaas, man gis naa benn waay bu def ci YouTube bi benn vidéo boo xam ni man metti na ma trop. Mooy kii yor xaalis bi naan xale bu jigéen bi, xale yu jigéen ñëwoon ñu def nii. Xaw ma lan. Moom daal xaalis la may loo yor. Day ñëw fekk la nga taxaw, muy def genre vidéo.
Caché.
Caché yooyu. Naan ko may ma benn, maanaam nañ dem def fi saay saay daal ma fay la.
Waaw.
Di ko proposer nit ñi daal, def ko benn vidéo posté ko, mais je trouve ça vraiment.
C'est pas la première fois mu def genre.
C'est pas catholique. Ah, na xoolaat li muy def quoi. Fii dëkk bi Sénégal du dëkkub tubaab. Ñun dafa am, dañoo am ay valeur. Kenn bañul ko def vidéo ne, mais nañ ko jéem a sellal te rafetal ko. Kuy tii def dara la nga xam ne jigéen moo la jur. Dégg nga? Jigéen nga bàyyi sa kër, am nga jabar, ami doom, am ay sœur, am ay mag yu jigéen ak ay rak yu jigéen. Ku leen daboon yor 500 francs ne la 500 ngi nii kañ def yi lee doo la neex.
C'est-à-dire bu ko xoolee war na rus.
nit ñi dañuy xool Voilà.
Parce que ci vidéo bi xale jigéen ñu ngi koy saaga bay saaga yaayam.
Waaw.
Te dafa yor bu mel noonu boo xam ne paaka lay yor di kar nit ñi.
Waaw.
Nit ñi di daw, c'est-à-dire yooyu c'est non seulement c'est pas sûr, mais rafetul. Donc na bàyyi xel loolu bu baax a baax.
Généralement su ma xoolee mbir gis ne lii amul lu ma mën a jàngal. Moo ci sori, moo tax yu bëree bëri daf may rëcc. Xëy na
Voilà, man gars yi xam nga gars yi dañ koy capturer, dañ koy télécharger, envoyé la ko pour nga xool lii.
Bi ma ko xoolee, vraiment man dama rus.
Li Passepartout wax rek, dañu war, yow yaa ko wax, dañu war a xam ne yi dox bitim réew doxul fii. Da ngay def vidéo caché. Dëppale ko ak suñu aada ak suñu cosaan.
Jàngale ci sax.
Dëppale ko suñu aada ak suñu cosaan.
Dañ ciy jàngale.
Mais yenn vidéo caché, nit dina ci rey nit te du ko tey.
Ah, baax na.
Nit dina di nga wax nit ko xam sénégalais, nit ñaa ngi dox mais faatu nañu. Da nga wax nit loo xamante ne ji foofu lay am crise des sa say loxo nga ja nga rus.
Baax na.
Nañu moytu loolu bu baax a baax a baax a baax.
Te xam nga gars yi.
Wuy ma.
Te da ngay def lu mel noonu ami supporter de dëkk bi day soo bëggee ami supporter da ngay def li ni weng. Gars yi di la supporter.
Mais yu mel noonu nag, li may faral di wax rek, am na kilifa yu ci war a wax.
Ah, noonu nañ ci wax
Bu ñu ko yëgee, ñoo leen war a woon ne leen lii bu dakkul ba leen li ngeen di def. Ah, parce que am loo xamante ne ji moom baaxul, jàkkaarloo jigéen naan ko kaañ ànd dem siimi suñu mari ñaan ñi ma jox la lii. Juste rek parce que yow bëgg nga koo dugal ci internet bi, mu am lum la lu mu généré ne ci ay fonds.
Ah, xaalis.
Mais loolu Mais xaalis boobu sax ban moo ko tiim nit di ko yàpp xaw ma.
ndaxu xaalis. Moom jarul woon muy sori, mën naa yem koñom rek wala biir këram wala yooyu def reportage foofu. Ah, déedéet.
Waaw, ban baax na.
Ah, jarul muy sori.
Ban baax na. Ban maa la ko ñaan, baax na.
Ah, kon baax na.
Xanaa jox nga ma cër boobu ba.
Ndiaye.
Ban.
Démb, comme ni nga ko waxee woon, amoon na benn histoire bu fi amoon, benn xale bu jigéen boo xam ne ma nga Gàmbi. Mais dafa am jëkkër. Jëkkëram ju njëkk ja, xaw ma jëkkëram jëlee, xaw ma nu ma ko mën a tuddee. Moo fi ñëwoon fii dajeeg Passepartout. Passepartout, waxal, doxalal yow mii mu daseeloon ci kër gi.
Waaw, waa ji daal moo fi ñëw ne dañoo maye jabaram ca Gambie. Bon, ñëw bi mu ñëwee nag, comme moom moo njëkk ñëw, enregistré nañ ko, déglu nañ version yëpp. Démb teg nañ moom waa ji li mu wax. Commencé teg aussi ndaw si la mu wax ak Waaw, comme que ñi mu dafa am ñu mu ci tudd ñu bari.
papa ji sax kay, waaw.
Ñi mu tudd ñëpp, kenn ku ci nekk dañuy saisir nga joxe sa version. Papa ji joxe na version am. Ndaw si aussi commencé na joxe version am. Tey lañ ko war a eggali. Normalement.
Waaw, ndaw si nag nee na ci boppam waajee ko may, ci waxi ndaw si. Waajee ko may baat. Man déggoo naa ak ay nit ñu ma wax ni ma ay seede lañ ci. Ñooñu dëggal nañ ma ko, yónnee ma sax ay wax. Ni ma mën nga koo teg. Waa ji tamit nee na musta may jabar ji baat. Waa ji weddi na ko, dégagé lépp.
Musu ko may baat.
Mu nee na musu ko may baat. Ndaw si expliqué na démb, ñi dégg nañ ne ndaw si nee na waa ji da koo jox tur mi ko jox du turam. Lam ko wax loolu lay liggéey, liggéeyu loolu. Maanaam bi mu sëy sëy fii maris, maanaam lam fa doon dund yëpp ndaw si wax na ko.
Loolu lépp kenn ndaw si wax na ko démb. May fu mu tolloon.
ndaw Voilà, ndaw si nag ci biir ngeen di déglu, waaw.
Dafa dem ba fi ñu tolloon mooy waa ji dem na ci nijaayam. Ne ko su ma ko, maanaam moom su ma soxlaa dama koy xañ sama bopp.
Waaw.
Foofu la yemoon.
Waaw.
Léegi lu ci topp?
Voilà, li tax mu ko daan xañ mu son bopp, ndaw si dafa amoon doom. Defoon agrafe.
Loolu moom wax na ko.
Waaw.
Moom ndaw si wax na ko.
Def naa wax na ko
fii. Ay ca kon bàyyi ko mu doxal.
Fu mu ne nii ne te moom 12 000 yi ci carte d'identité am, ci turam lañ ko jëlee. Carte d'identité moo affiché ci kii bi. Nit moo jël carte d'identité am, jëlee ko loolu, jëlee fa xaalis bi. Loolu c'est impossible, mënuñ jëlee sa tur ba pare mu nekk ci sa numéro, loolu impossible. Après si lañ ko dàq foofu noonu. Buñ ko dàqee foofu, nijaayam bëggut yooyu noonu di boole nit ak nit muy def ay affaires yooyu noonu. Parce que sama doom bi mois boobu la waroon fer, ñu ngi dugg ci décembre. Ma ne ko bu feree damaa bëggoon sama yaay, parce que dafay ñëw ngénte, bu ñëwee mu yóbbaale ko. Dafa bañoon. Ci noonu frère am bu nekk ci village ba mu wax ak moom, wax ak moom ba mu bàyyi ko. Léegi sama yaay si la ñëw, bu mu ñëwee si ngénte bi jël sama doom bi yóbbu ko. Sama yaay tamit bu mu ko yóbboo ci loolu, maag moom ñoo fa desoon nekk di dund di dund ci noonu yëpp. Oncle am moo ma daan jox su may dem jàngee ji Marista doon jógee ba Kennedy. Oncle am moo ma daan jox 5000 chaque semaine, 5000. Su ma joxee seen pasta dama ko daan ñaan pour jënd daal sax, sama daal day dëgg dagg pour jënd daal, mi ne ma aw ma. Te oncle am su ma joxaan 5000 am boobu, 5000 bi dama ko daan yëkkati jox ko ko chaque jour. Su may jàngi mu yëkkati 500 francs mu jox ma. Bu ñu jotee wees du ma jox ndékki. Mu jigi mu woo oncle am, teg oncle am, teg ñëpp, ne ko waaw, sama jabar daf may tere sama bopp. Avant oncle am di wax, laaj na ma, ma ne ko waaw, loolu am na. Mais oncle am ne ma est-ce que xam nga ne loolu baaxul ndax diine ak lislaam tal loolu. Ma ne ko man damaa feebar. Bu dañ ma agrafoon, buñ ma agrafé dama amoon problème problème bi agrafe bi dafa amoon problème et tout ça. Ci loolu noonu faju ma, noonu la daan sëy ak man. Affaire bi di météo, mu wax ko faj ma, faj ma. Depuis boobu faju ma, te kii faju ma ba pare day bëgg di ma kiiwee noonu, di ma utiliser noonu. Fekk yóbbu ma ci kii ni faju ma, defuma dara. Ci jotee ci ba comme bañ ci am problème, ay 2 heures du matin mu génnee ma, tëj buntam, fekk sama téléphone kese laa téye man tamit. Ci noonu ma dem kër oncle am, fëgg, fekk oncle am gars yi tëdd nañ. Ma dem toog si gardien bi garde foofu si buntu bi, insisté numéro ñetteel yi oncle am bi, insisté, insisté ba muy troisième fois, xaw ma quatrième fois la kooku door a jël sama appel. Lu xew? Ma ne ko man de maa ngi nii, diw da laa joteel moo ma génnee. Jabare oncle am mooy ñetteel bi ak doomu oncle am, ñoom ñoo ñëw ci boulangerie bi, ñoom ñoo ma jël dugg, ubbi buntu kër gi, dugal ma. Ma tëdd si salle bi laa tëdd ba bët set.
Puisque kër ga tamit dafa bëri nit, samay nawle rek a fa nekk te ay jigéen yuy sëy ñoo fi nekk, bëgguma kenn xamal ma. Ci fajar bi buy oncle am di dem julli ji ci jumaa bi laa yéeg si saal bi too xaar ko fa bu mu ñëwee ma expliquer ko. Yàgg naa ko di par ñaan baat, parfois dafay bañ. Si lañ dem tabaski ji, bu ñu demee tabaski laa ñëw fii. Bañ tabaskee ba pare maam moom moo fi ànd, bu ñu àndee mu dem, bu mu demee la yàggul ma woo ko ñaan ko baat. Ma ko ñaanee baat nag mu commencé di wax bañ arrangé fi, bu mu ñëwee ne dafa arrangé si la jël sama doom, fekk ñëw jël doom xale bi sàcc ko yóbbu ko, parce que dafa waxoon dafay dem. Fekk boobu vidé na saagam bi, jël sama quelques yére doom, sac bu rouge sax teg ko foofu, sac au dos, nekk dafa jàllale yére yi si xam naa fenêtre bi dem dënkaane ji ko. Si la jël xale bi dal di daw ak moom dem. Une semaine mënuma di gérer yëf yi, si laa jàll man tamit dem Sénégal to dem si nijaayam, mooy fi laaj ko ana xale bi, mu ne xale bi mu ngi si kër gi, fekk na yóbbuwutoon xale bi, mu ne xale bi mu ngi Dakar, fekk na nekk yóbbul xale bi Dakar, Joosong la ko yóbbuwoon si benn foofu la ko yóbbuwoon dënkaane ji ko benn village. Waaw, dañoo bëgg nga dellu, dañoo bëgg nga def ni magam bi nag wax wax bu rafet, magam bu góor ku dëggu sax, nit ku ci nekk ak loo mën, ma wax leen ne man mënuma loolu, delluwaatuma ak moom, suur naa ko, suur naa ko, na delloo si sama doom, man instant bi loolu ma fi indi. Mënoo nit mënoo jël doomam ba pare bëgg mu delloo ak yow, delloo ko doom bi. Fekk avant boobu dafa bañu ne du ko indi, nijaayam ne ma dema ci police yi, boo demee foofu de, bu ma demee ci police yi tamit expliqué ñu ne ma affaire xale du police moo koy li, tribunal lañ ko di, mais n'empêche que jox ñu numéro am, boo ñu joxee numéro am dinañ wax ak moom. Wax leen ñooñu woo ko, mu ne waa baax na, xam naa si la ñëw, fekk demagul woon Dakar, si la ñëw, kii daal demal ak moom si yoon rek, ndax man xamatuma si dara. Man ma dem nekk avant après boobu yaayam ñëw na foofu kër nijaayam ni ko man daal dama waxtaan ak man si njëkk teraanga, dama bëggoon diw mu bàyyi diw, ndax kan sëy boo xamante ne nit ki nee na bëggatul na ko bàyyi mu uti keneen, moom it mu uti keneen. Nijaayam woo ko wax ko, mel ni ko defu ko. Balaa boobu fekkoon na ñoom dañoo waxoon naa indi can, muy góor di mayee baat jigéen, jigéen noonu la mun a summeekoo indi can bi. Man nag après si laa ñëw ma jël can bi yóbbul leen ko, yóbbu ko sama nijaay, sama nijaay ànd ak man ñu dem kër nijaayam, nijaayam woo ko, mu waxoon ne moom du laal can. Man fa laa bàyyi un an ak lu teg dundalu ma xoolu su lu ma nekk. Bu mu yégee ne dama am jëkkër nag la commencé di def yam, di dem fu nekk, di dem ni maa ngi sëy sama sëy te maa ngi sant Yàlla bu baax. Alalu ko sàggan moom ko farlu rek a koy for. Respecté wu ma woon, tegu ma place fu mu ne tase naa góor goo xamante ne góor gu ma respecté, bu ma teg place sax jox ma cër. Waaw, nit nag doo ñàkk ba pare ñànki. Waaw, alalu ko sàggan moom ku farlu rek a koy for.
Non non.
Alalu ko sàggan.
Mais damaa dégg ci biir yi wax mu ne moom ànd naag nijaayam.
Waaw.
Dem ba ci kër.
Waaw.
Waa ji.
Waaw.
Delloo ko can gam ko joxoon.
Waaw.
Léegi comme ñoom kay jël nañu can ga kay.
Waaw, mais
sëy bu mën na faa yem wala ndaw si waxul dëgg.
mais Jëlul ndaw si nee na ma. Nee na dañ ni ko su fekkee da nga bëgg génn ci sëy bi, il faut nga delloo ko.
Waaw.
La mu la joxoon, dañ ñu koy wax fii lu baree bari. Ndaw si dajale na la ko waa ji joxoon. Ànd ak ndijaayam yóbbu can li, mais fekkuñu fa waa ji. Laaj naa ko waa ji.
Mais bàyyi nañ ko fa.
Xaw ma ndax laaj naa ko waa ji. Waa ji dëggal na ko, mais nee na fekkuñu ko fa. Déglu, waa ji dëggal na ko ci éléments yi, déglu.
Comme li mu ne indi na can gi, can gi ba mu ko indee laaj leen kan la ko jox, man fekk ma fa sax. Moom ñëw na sax moom ba jour bi nga xam ne si la war a ñibbiwaat Gambie, man si laa ko door a dégg. Man déggante ak moom waxuma dara. Dañuy comprendre ba mu ñibbee si la ma nijaayam daal di woo, nijaayam si bopp moom moo woo ne ma ah Ngoné ñëw na kat, mais ñibbi na. Ma ne ko abba, mu ne waaw, mu ne fa am na ko indi woon. Ndax pourtant dégg nañu maanaam moom mu ne ma waxul dara, ma ne ko waxuma dara. Mu laaj ma ba mu di quatre fois, ma ne ko waxuma dara. Te effectivement woon dëgg moom can gi la indi woon, ba mu indee can gi mu jox ko nijaayam, nijaayam ne ko man lii sa mënuma si base bu tax sa demal nga wool ma sa yaay, ne ko man ma ne mu ñëw wuyu si ma, parce que plusieurs fois man koy woo nangul ma wuyu si, wala su ma gisul d'ici une semaine ma dinaa paas ñu fekk ko Gambie. Après nga jël xaalis bi nga dem, mu bañ bàyyi xaalis bi si nijaayam. Comprendre nga, nijaayam ne ko bu bëgg fi bàyyi, jël xaalis bi nga bëgg, mu jël xaalis bi téye ko fi, ni jox xaalis bi. Man nii laa ci am, ma yëguma, man Dakar la ma fekk. Nijaayam du man la ko jox, du sama benn parent boo xamante ni tey nijaayam jox na ko xaalis boobu. Sama jabar la ñu jël dem mayee ko, parce que moom ba mu dafa nekk si buum ba pare di xool leneen.
Léegi passe partout.
Waaw.
Moom laa bëgg laaj.
Waaw.
Comme yaa fi indi lii.
Waaw.
Luy problème bi, waa ji dafa bëgg femme bi ba léegi, wala dafa dem ba ñëg gis ne dañooy maanaam honneur am la bëgg a laver, wala ndax dafa bëgg a toroxal ndaw si?
Ndiaye, man waa ji ci lim ma wax. Ci lim ma wax. Nee na dafa bëgg femme bi seen diggante jeex ba pare mu doog a dugg ci yenn loxo, parce que nee na lancé na procédure de divorce. Woo nañu femme bi pour mu ñëw, mais femme bi ñëwul. Mais man dans tout ça, que waa ji mu am dëgg wala ndaw si mu am dëgg, loolu ñoom ñaar ku ci wéet xam sa bopp. Mais li ma ci déranger ba déranger ma ci mooy am nga jabar, sëy ngeen, Nee na bëggatul, moo xam lu ko motivé ba nee na bëggatul, dem na toog pendant un an nekkatu leen, ñaan na la baat. Boo dee gentleman dëgg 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 dëgg, bàyyi ko mu dem.
Non, mais pas forcément tout le temps, parce que am na, gis nga, doomu aadama boo ko dee topp ci meram, muy góor di jigéen. Après ci looy réccu ngay mujj. Par exemple, jigéen bu la ñaanee baat, nga topp ko ci mer gi, nga may ko ko. Te nga waroon a am dal gu toll ne dalal ko. Boo ko mayee mën naa jur leneen. Góor tamit, bu fekkente ne mer daf la jàpp, nga may sa jabar baat, moom mu topp la ci dem. Jamono mën naa dem ngeen réccu ko.
Mais ñaar yi daa yàgg.
Waaw, comme yàgg non, fii moom mënut a baax. Man kay Li ma jaaxal mooy lu tax ba léegi ñu nekk ci rek di lijjanti, ku góor ki topp ci ku jigéen ki, moom war na ko ginnaaw, ku góor ki topp ci di lijjanti, te moom xam na ne àdduna du yàgg ba femme bi dem di ko sëyalaat.
Xam nga dem nañ ci.
Loolu jaaxal na.
C'est que Ndiaye, waa ji soo déggee dem nee na moom mi ngi uti na certificat de mariage. Certificat de mariage max la kañ la bi coow li jógee ba mu yóbbu affaire bi tribunal, ci leen ni ko laaj, ci leen laaj ndax mos ngeen am certificat de mariage. Ñu ni ko noonu, ñu def certificat de mariage yooyu ñuy wut pour am mën a am du dugal procédure de divorce. Boobu la waa ji ut. Maanaam bi problème bi amee, waa ji dafa ba am ay erreurs yu bari yu mu def. Maanaam waa ji mi ngi doog a gis paa bi bi problème amee. Papay xale bu jigéen bi. Bi problème amee lay doog a gisanteeg papay xale bu jigéen bi, fekki ko fa mu ko war a fekk, ni ko da nga maanaam sama am ak sama jabar problème. Paa bi dox na ci ay jéego, mënul sotti. Ndaw si ci boppam, man jokkoo na ak ndaw si démb ak yaayam ak ay xaritam ca Gàmbi, ñu xamal ni ma ñoom ñoo seede divorce bi. Xaw néew ma nag li ñuy wax ñoom dëgg la. Waa ji ci boppam jokkoo na ma ak moom it démb, moom kii ma ay xaritam, ñoom it ñu ni xarit yi ñu ni ñoom yëguñu fu divorce amee. Mais li ma ci jaaxal mooy soo demee, man damay ni pour diggante nit ak nit, soo demee ba jigéen jël can ànd ak ndijaayam ñëw seen kër bëgg a simmeeku jox la la nga joxe woon te pour nga ba ko. Waa ji di wax, nee naa ko dañuy wax, waxuma waxi rajo, waxuma yi, dama lay wax en tant que grand frère. Xale yi jigéen yi ci dëkk bi, xanaa gisoo niñ mel? Booy mun ma waaw, man ko booy xanaa bëgg nekk millionnaire? Mun ma ankay. Man ko bëgg a tëdd nelaw nelaw yi neex? Mun waaw. Man ko doo libéré ndaw si te dem liggéeyi, wuti xaalis, ut ci jànq ju baax ji ci dëkk bi. Booy xanaa doo noppal sa bopp, noppal nit ñi, noppal waa tribunal, noppal waa rajo bi, noppal sa waa kër, noppal waa ndaw si, noppal ñëpp, am jàmm, baal ndaw si te dem wuti jabar, liggéeyi, wuti xaalis.
Yoo xamoo ñëg ñëg.
Ah.
Ba ñu demee ba police am ci avant lii di am.
Waaw.
Ba mu dem ba jëli doom ci Gambie, ba ñu dem ci police ak yooyu.
Waaw.
Fa lañu waroon yem. C'est-à-dire lii bu guddee ba egsi fii nag, wax dëgg yàlla na waaj moo fi indi.
Mais comme moom.
Gisoo ndaw si mooy envoyé noonu message.
Jaaxle moo ko fi indi. Waaw, ndaw si waaw, mais bon, comme ni wax rek. Waa ji jaaxle moo ko fi indi. Lii nga ko digal ni mooy wax ji.
Ah.
Maanaam bu la buur bëgg, buur bëgg laa ko gën. Xam nga ndaw si sax dafa may niroo ku am kilifa, mais am na xale yu jigéen yoo xam ne tey bu ñu la doon delloo seen can, dañ la koy Orange Money baa ñu waree la ko.
Mais Envoyé la ko.
Fa ñu toog la ñu toog envoyé la ko. Ba noppi téye preuve yi.
Waaw.
Ñu góor di fase.
Diggante bu jeexee jeex na.
Waaw.
Na dem muñi, bàyyi femme bi mu sëy. Doom la leen yàlla boole.
Waaw.
Nañu ko toppatoo te xam ne doom naw la. Mais leneen luñ ci tegaat, dañuy sonal seen bopp.
Waaw, mais waa ji.
Ñu doxal.
Waaw, nañ doxal, Njaay.
Ban.
Nañ xaw a génn Sénégal tuuti.
Waaw.
Ndaw si daa am lu mu dund ci bitim réew. Moom benn tari yàq.
Nañ charlatan yi.
Nañ ko déglu.
Jox ñu.
Sama yaay dafa feebar 8 ans. Ñu faju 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 ba amatuñ yaakaar, presque million def nañ ko ci yaramam bi, du jóg, tànk yi du dox. Waaye nag terewul nag tooguma, fu ma xam ko baax dama fay dem, fu ma xam fu baax dama fay dem. Bii nag moom mujj, waaye mosoon naa dal ci bu mel nii. Waa ji dañ dem ni ko sama yaay daa feebar. Waa ji ni ñu jox ñu heure, ni ñu jour tel dinañ fa ñëw. Buñ fa ñëwee bu timis passé, buñ jullee timis pare dinañ fa ñëw. Léegi suñ ñëwee dinañ génnee, bu fekkee mos nañ leen def dara dinañ génnee gàllaaj. Jour boobu ñu dem, waa ji ñëw ay timis yooyu. Bi mu ñëwee ñu wis, mu wis kër ga yëpp saafara. Commencé di jeexi di jeexi, ay ànd ak ay boyam ñuy jeexi, jékki-jékki keneen ne jeexi naa garab kii téere, ñu tàllal loxo. Après ñu gis ne loolu téere la. Ñu naan am na ku ko fi suul, jaxase ñoog suñu mbokk yépp ne ñoom ñoo ñu liggéey, suñu dëkkandoo yi ne ñoom ñoo ñu liggéey. Benn boobu jàll na, feeñ na ndax jàpp nañu waaj. Mais bu bees bii laa lay wax yow, dama ni la sëriñ bi dama ñëw expliquer ko sama affaire yaay ak yooyu. Paas waa ji jënduloo ma ginaar, ma jënd ginaar ñëw, ñaar lañ, moom ak booyam taalibeem.
Bi ma ñëwee, mu jël ginaar gi, ni ma daal di koy jat, ni ma kaay ma ñëw. Mu jat ginaar gi, teg ko, teg ay sondelam. Bi ma ñëwee, mu teg ginaar gi, teg ay sondelam ak yooyu, daal di jékki-jékki booyam bi ma jël si woon ci biir, ci buntu kër gi, daal di yéeg. Bi mu yéegee, mel ni kuy dem si néegam daal, daal di dem. Nekkate boobu lay jël ay téere gàllaaj ak yëpp roof ko ci ginaar gi, roof ko ci taatu ginaar gi laa lax di. Xaw ma ne nu mu def, waaye xam naa ne yëfu soxor la ko def ba doo ko ci ginaar gi. Après ma ñëwaat, mu ñëwaat toog, waa ji toogaat mel ni kuy jat, jékki-jékki waat ni ma léegi baax na, nañ dem. Ñu dem ci waañ bi, mu jàppaloo ma tànk ginaar gi, ma jàpp tànk ginaar gi. Mu léegi mu rey ginaar gi, rey ko, jékki-jékki indi ko fi ma toog. Mu ñëwee, ma indi ko fi ma toog, mu daal di teg ko ci kii bi, daal di jël paaka xar dënnu ginaar bi, mu wàcc si ba si taat bi. Mu jékki-jékki di jeqi, nee na gàllaaj yi moom lañ def sama yaay, moom lañ liggéey sama yaay. Liggéey bi ci armée yi lañ ko defoon. Moom ay rawaanam la yónni Sénégal. Te yow xam nga ne man nekkuma Sénégal, jarul may wax fan laa nekk, waaye damay bañ ñu nax keneen. Daal ni ko galaaj yi, daal ni ma galaaj yi dañ la ko suulal yow ak sa yaay pour dootul jóg, yow tamit doo am dara, boo ko dindiwul du baax, danga may jox 250 000, nanana nanana, kajang kajang. Commencé maa dóor. Ku jigéen ñi nañu moytu sëriñu tar yàq yi. Waxuma sëriñ yi, tar yàq yi laa wax, nañ leen moytu. Ñu ngi yàq réew mi, ñu ngi yàq àdduna. Mais daal lii na ci nit ñi jóg. Tamit mën naa la yónnee xaatim, benn xaatim, benn kii bu ma takkloo. Xaw ma daf ma doon takk pour ma mën kaa jox lim may laaj, xaw ma, waaye daf ma jox benn gàllaaj ne ma takk ko sa ndigg pour 2 fan. Billahi lazi la ilaha illa huwa, ma takk gàllaaj gi 2 fan, sama bopp bi yëpp di metti. 2 fan yëpp sama bopp bi di metti, di metti. Ma woo ko ni ko yow, ba ma jógee sa kër ba léegi sama bopp baa ngi metti, yaa ngi may takkloo ay gàllaaj. Mu ne ma waa takka rek, Yàlla baax na. Heure bu timis jotee sama bopp bi di metti. Tey la nekkoon 3 fan. Nekkete xam naa boobu man la doon waajal pour bu ma laajee 250 000 ma jox ko ko. 260 000, pardon, 260 000 la ma laaj pour ma jox ko ko. Ba ma ko takkee ba léegi aw ma jàmm. Tey si jeudi bi mu ne lépp lay leer. Tey si jeudi bi nag si laa jënd kii ginaar bi ngay gis ni ak sondeel yi. Tey laa ko jënd. Bi ma ko jëndee dem yóbbu ko, mu ne ma tey naa tekki téere bi, jaratul ma koy takk daal, naa tekki téere bi, jaratul ma koy takk. Waaw, tey la lépp di leer. Nekkete lépp di leer bi mooy lii. Sama bopp bi tey la tane. Tey mu bëgg ma gëmloo ni jigéen bu takk ci ñun mu liggéey sama yaay, liggéeyaale ma pour man sama lépp taxaw. Léegi nag est-ce que duma photo xaatim bi? Dugaloon naa ko nii ci mbalit mi, jox na ma benn butéel saafara, ma nga ma teg tamit ci mbalit ma. Naa ko photo léegi. Xaatim bi laa bëgg nga dimbali ma, nga wax ma xaatim bi xaatim mu lan la.
Waaw, xaatim bi li nga xam ne moom lañ ci doon def mooy pour mu topp ko moom ba lu mu ko wax mu def ko. Waaw, ñaari téere lay doon. Benn bi dañ koy sëf ci lu diis, moo waral bopp bi di noonu muy bopp bi di méttee mu koy métti. Benn bi daf ko koy jox mu takk ko. Saafara boobu nag daf koy jox mu naan ci, sangu ci. Su ko defoon dana ko topp comme xaj, ndax saafara bi day wat lépp luy karawam ak lépp luy weeyam la ko ba mu xam am sunguf bu koy booleel. Moo tax ngay gis ko noonu, sunguf bi ngay gis ci noonu. Waaw, bu ko paree mu jàpp ko, jàpp benn benn, jox ko ko mu lekk wala mu naan ko. Su ko defee rek dana ko topp comme xaj. Waaw, heureusement que wax xale bi bi mu yeewoo, ndax découvrir na boppam mi ngi doon sëf bi moo tax bopp bi di métti, moo tax bi mu ko dindee rek mu commencé ak jàmm. Waaw, noonu la demee, waaw.
Mouhamed Ndiaye moo doon tekki xaatim bi.
Ya.
77 150 17 17.
Numéro xalaas, allo présidence.
Man maay tëj tey.
Allo président de la République, rue président ci côté rond-point Colobane ak Sandaga, rue Jean Jaurès, rue Victor Hugo, rue président de la République, yaa ngi ci biir palais de la République, muy résidence du président de la République bi nga xam ne mooy demeure historique située dans le quartier de Dakar Plateau, capitale du Sénégal, construit en 1900.